بسم الله الرحمن الرحيم. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا.
إلى الذين rek la kenn.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض. أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci alarba jële jàll bi ñu tuddee baatu fastaqim kama umirta, waxoon nañ ne danañu dellusiwaat ci baat boobu, muy baatu istiqaama, taxaw ci tuuti door a jàll, ndax day baat boo xam ne moo ëmb diine jëpp. Suñu Borom subhanahu wa taala ci Alquran, ci ay barab yu bokkut, mi ngi wax ne: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Mu ne ñi nga xam ne dañoo wax ne sunu boroom mooy Yàlla, gannaaw si gi ñu am istiqaama, ay malaayika danañu wàcc ci seen kaw di leen bégal ci ñu bañ a am lu ñuy ragal ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal, bañ a am tiit ci liñ wan ginnaaw, di leen wax naan leen ne ngeen bég ci àjjana ji nga xam ne moom lañ leen doon dikk. Foofu bu ñu seetloo ñi nga xam ne rabbuna allahu muy am nañu tawxiid, waaye summa staqaamu dafa ñëwaat ci ginnaaw bi, muy tegu ci aw yoon. Baat bi mu gudd mu gàtt, loolu rek lay tekki, mooy tegu ci yoon. Soo ko Fussilat 30 aaya. Beneen aaya Suuratul Ahqaaf, diggante 13, 14: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ulaika asxaabu aljanna xaalidina fiha jazaan bima kaanu yacmaluun. Mu ne ñi nga xam ne dañoo wax ne seen boroom mooy Yàlla, ginnaaw si gi ñu am istiqaama, du ñu am lu ñuy ragal, du ñu am lu ñuy tiit, ñooñu sax ñooy waa ajana, te fa la ñuy sax, suñ boroom fayee leen ko la nga xam ne moom lañ doon jëf. Dellu wax fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir, Suuratu Huud, 112. Kon istiqaama, Ibnu Qayyim ci Madaariju Saalikiin mi ngi ko boole ci manazil yi nga xam ne jaamu ko bi Yàlla bi daf ko war a romb wala da cee war di jaar, mu boole ko ci 20eelu manzila ak 8. Xam ngeen Ibnu Qayyim ci téere boobu noonu daf ci doon tasxiix wala daf ci doon taxqiq téere boo xam ne Alharawi moo ko defoon, dégg nga, defoon ko ci aj wàllu tasawuf, maanaam muy segg nag biir waxam ja loo ci xam ne dëppoo na ak Alquran, dëppoo ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am ay xaqaayiq ci biir sunna, mu indi loola. Nga xam ne téere bi li muy rëy rëy, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu la. Léegi nag foofu moo am ay manazil. Nee na istiqaama mooy safaanu tuxyaan. Tuxyaan mooy jéggi dayoo ci mbir mu mën a doon. Xam ngeen ne suñu Borom ci beneen barab daa wax ne: yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga wax ne mbindeef laa mu mel ne yéen, li ma waroo léegi yéen mooy dañ may waxyu. Liñ may waxyu nag la ci jiitu mooy tawxiid ji. Gis nga, qul innama ana basharun mithlukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahu waxid. Dégg nga, tawxiid a jiitu, door a wax ne fastaqimu ilayhi, fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Daanaka aaya bi soorewut ak aaya bi ñu ko jiitu, rabbuna allahu summa istaqaamu. Dellu wax ne nit ñi ak jinne yi bu ñu maase woon am istiqaama, jaar ci kaw yoon wi leen Yàlla jaarloo, kon addina naat lay def, ndox mu bari bari moo fi sotteeku, moo xam ne gàncax dana ca saxe goo xam ne kenn du am jafe-jafe. Wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maan gadaqa. Saxaaba yi baatu istiqaama ak taabi'uun yi nu ñu ko déggee. Aleykum salaam. Abubakar ni Siddiq mas nañ koo laaj baatu istiqaama, mu ne mooy nga bañ a bokkaale Yàlla dara. Al istiqaamatu an la tushrika billahi shay'an, noonu la ko Abubakar ni Siddiq firee. Xanaa kon moom istiqaama da koo jàppe muy tawxiid. Umar ibnul Xattaab ñu ne ko lan mooy istiqaama, mooy mu ne an tastaqima ala al amri wa nahyi wala taruuhu rawagaana saali, mooy nga Sax ci ndigal li la Yàlla digal, bàyyi lim la tere te bañ a njuuy mel ne ni ko njàppaan di defe, nga xam ne daal doo naafiq. Usmaan bin Affaan nee na Alquran nim ne suma staqaamu mooy ñi nga xam ne axlasu al amala lillah, mooy jëf ji ñuy jëf dañ koy sellalal Yàlla. Kooku ba tey ixlaas la féeree istiqaama. Ali ibn Abi Talib, Ibnu Abbas di ko alfaraida, ñi nga xam ne ñi jooxe li leen Yàlla farataal, loolu la mën na caa dugg lu bëree bëri, tawxid dugg na ca, leneen leen dugg ci biir. Mujahid firee ko mooy tawxid rek, ñi nga xam ne istaqaamu ala shahadati an la ilaha illallah ba ñu taseeg suñu borom subhanahu wa taala. Ibn Taymiya nee na mooy ñi dañoo sax ci bëgg Yàlla ak di sax ci njaame ak njaame, te duñ génn loolu, duñ génn loolu, duñ génn bëgg Yàlla, duñ génn ak njaame. Ci saxiixu Muslim, Sufyaan ibn Abdillahi radiyallahu anhu nee na damaa wax Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko dama bëgg nga wax ma ci lislaam loo xam ne du ma gisaat keneen di ko laajaat dara, mooy day jot daal, wax ji jot sëkk. Mu ne ma neel amantu billahi summa staqim. Loolu Alquran la firiwaat rek, amantu billahi summa staqim. Sawbaan ci xadiisam mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na na ngeen jub kocc te ngeen xam ne seen jëf yi li ci gën mooy julli, du sàmmonte njàpp lu dul ko gëm Yàlla. Kon daa mel ne li ñuy sàkk ci jaam yi mooy istiqaama, te muy assadaad, mooy tegu ci yoon wi kocc. Loolu nag moo jafe, ba tax na buñ ko mënut ñu def li ñuy wax muqaaraba. Istiqaama wàcc muqaaraba, da ngay dugg ci tafrit mbaa idaa. Tafrit mooy lañ la war a def loo defoo lépp. Idaa, tafrit ak idaa benn la, mooy sàggan wala sànk. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Sahih Muslim ci xadis Abi Hurayra dane saddidu wa qaaribu, te ngeen xam ne kenn ci yéen kuy dugg àjjana ci jëfam amul. Ñu ne ko ba ci yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne ba ci man, xatta ana illa an yataxammadani Allahu bi rahmatihi. Xadis boobu xadis wér la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kenn ci yéen du dugg àjjana ci sababu jëfam képp képp, xanaa Yàlla da caa boolewaale yërmandeem. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man, xanaa bu ma Yàlla móoreeg yërmandeem ak ngëneelam. Kon xadis bi Ibnu Qayyim dafa wax ne digle nañ ci istiqaama, te mooy as-sadaad, lépp loo xam ne da nga koy yéene mu tegu ci aw yoon, moom yéene ja, lépp looy wax mu tegu ci aw yoon, lépp looy jëf mu tegu ci aw yoon. Xadisu Sawbaan nag danoo xamal ne loolu ci boppam dafa jafe, ba tax na moo tax mu tuxal nu indiñ ci li ñuy wax muqaaraba, mooy buñ mënta am istiqaama suñ kem kàttan itam, mel ne ki nga xam ne daa bëgg am lu muy dàkk di ko sànni, bu mënta jam itam maanaam mu jege ko, su mënta jam itam mu jege ko. Istiqaama ak muqaaraba jooju nag ànd ak loolu lépp teewul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du musle yowmal qiyaama. Kon bu kenn jéng jëm ci jëfi boppam wala mu di ko yéem, jàpp ne ak muccam ci jëfam la, waaye na jàpp ne ak muccam ci yërmaande Yàlla la ak njéggalam. Kon istiqaama dañuy wax ne sàkku ko moo gën sàkku karaama, talabul istiqaama awla min talabil karaama. Istiqaama boobu nag ci gàttal mu gàtt, juróom-benn yëpp ñoo ko tënk. Amalan wa ijtihaadan fiihi, mooy bazlul majhud, li nga man lépp nga def ko, moom la ñuy tuddi taw yi ba mu sës, moom la ñuy tudde taw yi ba mu sës. Gis nga doomu aadama li ko Yàlla def loo, li ci gën a bëri da cay def tuuti, da ci def tuuti, te saa bu noppee dana ko wóor ne bu góorgóorlu woon mën a def lu gën a rafet. Kon taw yi wut ba mu sës. Ba ca jiitu mooy kon noonu ma ko waxee, maanaam mooy bazlul majhud, li nga mën lépp def nga ko, li nga mën lépp def nga ko. Ñaareel ba mooy iqtisaad, mooy suluk lay doon boo xam day nekk ci diggante tarafayil ifraat maanaam ak tafrit, mooy doo jeng dal ci sa kaw bakkan di ko def loolu ëpp. Xam nga mën ngaa def li nga xam ne sa bakkan xam nga ne lii mën na ko, waaye nag waxuma nga dem ba teg ko loo xam ne attanutu ko, kooku day daal di dugal la ci li ñuy wax al ifraat, muy ëppal. Waaye tafrit itam mooy liñ la def loo, li ma waxoon léegi, nga def ci loo xam ne mënoon ngaa def lu ko gën a rafet, kooku mooy ñaar. Ñetteel mooy wuqufan maa maa yarsumuhu al ilm, mooy li la xam-xam rëddal nga jaar ci, waaye bul jaar ci li nga xam ne sa xaal moo la ko jox. Ndax képp koo xam ne si da ngaa nekk ci yoonu Yàlla di ci góorgóorlu, maanaam sa xaal mën na laa suuf ci loo xam ne dafay waroo ak li nga xam ne moom la la xam-xam dugal. Loolu nag luñ mën a xam la. Masala li ñuy wax jamiyatu, al jamiyatu, ak li ñuy wax at tafriqatu. Soo toogoon di teewlu Yàlla ak màggaayam, nga am sa njaboot fii ci kër gi masala, Lu neexul Yàlla këlee ma ngi ci lu neexul Yàlla, waaye yow yaa ngi ci biir barab bu ruqe di teewlu suñu borom ak màggaayam. Ba xaal boobu jàpp la ba nga xam ne boo déggee sax ñu naan njaboot ga ña ngay def nangam nangam, sa xel nekku ci yow, toppatoo woo leen. Maanaam yow daal da ngay defe ne boo jógee di leen gëdd mbaa def leen nangam nangam, boo ñëwaatee da ngay nekk zéro. Damaana dafa foofu nga dooraat, foofu nga dooraat li nga nekkoon, maanaam fii nga jaaroon di setantal di setantal ba affaire bi yóbbu la fu neex ci sa bakkan. Boo demoon di lijjanti la ne boo ñëwaatee da ngay tàmbaliwaat zéro, tax na nga continuer bëgg a def lii. Tuddoon naa ca ginnaaw ne am na jëmm joo xam ne loolu jural na ko julli ajjuma mu bàyyi ne maanaam bu toogee li muy teewlu di ko yëg, su demee ca mbooloo ma loola lay def, ba koo xiyaas ci xiyaas boo xam ne fasid la. Kon kooku daa topp xaalam waaye toppatul li ko xam-xam di rëddal, ndax xam-xam li mu la rëddal mooy ida nudiya lis salaati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a, ak lépp lu mën a doon. Mu ne mu bëgg ko xiyaas ci ko amoon alal te jàpp ne bu demee julli ji alal ja day sànku, mu ne fuqahaa yi nee ñu na tee alal ja te bañ a julli ji, mu ne lii may yëg Yàlla loolu moo gën a foor alal. Kon kooku dàqonte na ak li nga xam ne moom la ñuy wax naan maanaam laa wuqufan maa daaxil xaal. Loolu Ibn Qayyim di wax ne bul topp li la xaal bi jox, ndax sa xaal moom lim lay jox toujours toujours mën naa dem ba nga xam ne dafay safaanoo ak li nga xam ne moom la xam-xam di rëdd. Ñeenteel ba mooy ifraadul maabuda bil irada, maabudi bil irada mooy ki ngay jaamu nga wéetal ko ci irada, mooy sa bëgg-bëgg bépp na Yàlla. Même bu fekkoon ne kii dama ko yëkkatil dara sax wala kii ma di ko defal dara, maanaam naa ci jublu Yàlla, waaye du moom dong, suñu boroom laay jublu ci sama iraada man. Lépp lu dàqotewu nag may defal kii dara wala may defal ko dara wala may defal ko dara, waaye ala kulli haal ñooñu defaluma leen dara ngir ne ñoom dama leen defar dara ngir Yàlla. Yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha innama nut'imukum li wajhi llah wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil a'la. Xam ne lépp looy def sa iraada moom da nga koo wéetal ci suñu borom subhanahu wa ta'ala, mooy ixlaas. Juróomeeneel ba mooy sa amaal yi taxaw ci kaw amru. Amru mooy lan? Lu dëppoo ak lu yonte bi doon jàngale. Wuquful amaali ala al amri mooy sunna, mutaabaatu sunna. Juróom-benn yooyu ci la istiqaama di mate. Saa boo ko génnee benn nga génne istiqaama, benn nga génne ko kulliyan wala nga génne ko juziyan. Mën ngaa bañ a génne lépp istiqaama, waaye mën nga caa génne ay pàcc-pàcc. Salaf saalih dañ daan wax ne al iqtisaadu fil amal ak al iqtisaad fi sunna, mooy ñi ngay jëf nii nga iqtisaad. Iqtisaad mooy nga bañ a ëppal te mooy ci sunna, ndax seytaane dañ naan day foon xolub jaam bi di ko nattu heure bu nekk. Bu ci gisee lenn luy puus jaam boobu ci biddaa, dégg nga, ak lépp loo ak loo xam ne day xaw a dëdduloo jaam bi ci kamaalul inqiyaadi li sunna, maanaam womatu gu mat ci sunna, da koy daal di foofa lay jaar génne ko, foofa lay jaar génne ko. Bu gisee mu xër lool itam ci sunna, gis ko muy koo xam ne sàkk gi mu koy sàkk dafa tar lool ba tey, moom mënta tuufu ci bàyyi loo ko fa, waaye li man mooy mu tooñ loo ko bakkanam, mu tooñ loo ko bakkanam, jéggi loo ko dayoo ba iqtisaad dootu amati léegi, naan ko loolu lépp xayrun la wa taa, loolu aw yiw la ak topp Yàlla la. Loo ci gën a góorgóor, loo gën a dolli mu gën a doon ak mat. Bul toqi ànd ak ñi toqi, waaye bul nelaw ànd ak ñi nelaw. Bu ko defee mu bàyyi nelaw, bàyyi yu bëree bëri bëri yoo xam ne si maanaam day dem ba génne ko li ñuy wax iqtisaad ba tey. Kon am istiqaama, nekk ci kaw yoon wi, doo def loo xam ne mënoon ngaa def lu ko gën a rafet, doo def itam loo xam ne daa dem ba ëpp la nga waroon a def. Xanaa taxaw ci kaw rek di boo mënta li ñuy wax sadaat, boo ko mënta am itam nga am muqaaraba, ndax sadaat gi jafe-jafe jafe gum jafe sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne maanaam ngeen def kon waqaaribu sadidu waqaaribu. Loolu ci gàttal mën nañ caa yamane ci li nga xam ne mooy istiqaama. Nit koo gis muy dox nag, seytaane am na ñaari nazaa yu mu am ci moom. Benn mu xëcc ko mu sàggan, mbaa mu puus ko mu ëppal. Moom faalewul bu mu ci am baax na moom, xëcc la nga sàggan mbaa mu puus la nga ëppal. Kooku maanaam bu mu ci am ci jaam bi, bu mu ci am mu baax. Wala yubaali bi ayyihima zafir, moo xam ziyaada la wala nuqsaan, nga ëppal ba dolli ci diine ji wala nga wàññi, loo ci def rek baax na moom, ëpp lu mu ci am baax na moom daal, ñàkk lay bañ. Kon baat boobu ci lañu waxoon ne danañ ci dellusiwaat, muy baatu istiqaama. Waaye defe naa sun bind bi tey mi ngi tàmbalee ci wala tarkanu ila alladina zalamu. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne wala tarkanu ila alladina zalamu. Baat boobu dinaa ci am ak ndigéen su gàtt tuuti.
Ar-rukuun mooy ak jeng, loolu lay tekki. Maanaa maadin ma rakana la, waaye mudaari ma mën na ñaari anam. Man nga ne rakana yarkanu, man nga ne rakana yarkunu. Buntum nasara mën na faa dugg, ni nga ne rakana yarkunu, am na ñu ko jàng wala tarkunu, am ñu jàng rakana yarkanu, muy buntum maanaa alima yaalam. Mboolem ci difay luxa yi dañ koy firee mutlaqul mayli wa sukun min gayri taqyid. Ak jeng rek boo ko defee am xel mu dal ci dara. Masal moo toogoon fii ci ron lii nii, mooy sukkoon sa xel dal nañ mujarradul mayli wum, loola dañuy tuddee ar-rukun ci luxal arabiya. Ahlu luxa loolu lañ koy firee, nga xam ne ñoom duñ ko tënk ci dara, dañaan daal saa bu jaam bi jengee tuuti rek wala mu am xel mu dal ci dara rek, loola maanaa dañ koy tuddee maanaa ar-rukun. Borom Kashaaf di Samaxsari nag moom dani al maylul yasiir, jeng gi lu mu tuuti tuuti dañ koo tënk ay tënk. Bi ñuy firi rukun dañ koo tënk ay tënk yoo xam ne aimatu luxa tënkuñu ko. Maanaam tënk nañ ci ay tënk yoo xam ne luxa, ahlu luxa ñoom tënkuñu ko woon. Qurtubi masalan, boo demee ci tafsiram bi firi arrukun dane xaqiqatuhu al istinaadu wal ictimaadu wa sukunu ila shay'i wa rida bihi. Mooy wéeru ak am xel mu dal ci dara ak gërëm loola. Wéeru ci dara, sukkandiku ci dara, sa xel dal ca loola, sa xel gërëm loola, loola la ñuy tudde maanaa ar-rukun. Ci aimatu taabiin, kilifay taabiin yi, am na ci ñoo xam ne dañoo firee rukkoon loo xam ne moo gën a nekk axas, maanaam baatu loxo bi moo gën a yaatu. Ku mel ne Qataada ak Ikrima, ñoom bi ñu koy firi dañ ne laa tuwadduhum wala tutiicuhum, maanaam bu leen leen bëgg. Xam nga jeng jëm ci dara dana la jural bëgg ko, bu leen leen topp, jeng jëm ci dara dana la jural topp ko ba tey. Comme ñoom dañ ko firee laa tuwadduhum wala tutiicuhum. Abdurahman ibn Zayd ibn Aslam moom firee ko muy al iddihaan. Iddihaan mooy ragalante ginnaaw, mooy ñi nga xam ne ay tooñkat lañ ngay ragalante ñoom ginnaaw, mooy gis ak kéefar gu ñuy def ba noppi doo ko wecc. An laa yunkira alayhim kufrahum. Laa tardaw amalahum mooy bu leen gërëm seeni jëf. Waaye yëpp moom mii daa wax ne, moom Qurtubi daa wax ne yëpp daanaka boo ko xoolee seen firi firi yu jegente la. Léegi nag mu def wala tarkanu jooju ñu wax léegi, jumhur te mooy lugatu ahlil ijaaz, ni ma ko jànge lañ koy jànge, wala tarkanu, wala tarkanu la ñuy jàng. Lugatu Tamim mën nañu jàng wala tirkanu. Def naa loolu ñuy jàng buntu tasrif, xam nañ ne lu mën a nekk la, mooy xarafu mudaari ci lépp loo xam daa nekk ci buntum alima yaalamu, ñu mën a maanaa kasra jëmmi xarafu mudaari ci moom, wala tirkanu, wala tirkanu. Am na sax ñuy jàng wala turkanu, wala turkanu nga xam ne ko binaa lil majhul, mooy buñ leen jengaloo, mu bàyyi ko ci arkanahu, jengaloo na ko, mu ne wala turkanu, buñ leen jengaloo. Léegi ndax aaya bi xam nga suñu borom dane wala tarkanu wala wala tarkunu, bu leen jeng, ila alladina jëm ci ñi nga xam ne zalamu dañoo tooñ, ila alladina zalamu, bu leen jeng jëm ci ñi nga xam ne dañoo tooñ. Alladina zalamu mooy ñan? Ndax aaya bi xaasa la bil mushrikin, ñi nga xam ne dañoo bokkaale Yàlla day ñoom ñoo jiitu ci ña tooñ. Ndax aaya bi amma la, amma la wala xaasa la? Am na ñu ne xaasa la ci ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ. Aaya bi dañuy tere nuy am ak jeng jëm ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak seen borom subhanahu wa taala. Moom la Yàlla jublu ci ila alladina zalamu. Loolu Ibnu Abbas wax na ko. Am ñu ne déedéet, aaya bi amma la fi zalama, tooñkat yépp a ciy dugg, teqalewuñ diggante tooñkat bi nga xam ne ab jullit la ak tooñkat bi nga xam ne ab yéefar la, amu ci kenn ku jaadu ci jullit muy jeng jëm ca. Wala tarkanu ila alladina zalamu. Shawkaani nee na hada huwa zahir min al aya. Fii nag wax na fi lu bëri loo xam ne du ma ko mën a ñàkk jàng ndax dafa am solo. Daan ne walaw faradna anna sababa nuzuli humul mushrikuuna la kaana al ictibaaru bi umumi lafzi la bi xusuus sabab. Même bu ñu farataaloon, même bu ñu nattale woon ne sabab bi tax aay bi wàcc mooy mushrikuun yi, yarhamukallah, kon même bu ñëwoon mushrikuuna la sax, teewut comme ñun dañoo am qaacida buy wane ne al Qaidatu day wax ne maanaam al ibratu bi umumi lafz, baat bi ni mu yaatoo la ñuy xool, waaye kenn du xool sabab bi. Kon dana tax ñu dugalaale ci maanaam ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ ak ñi nga xam ne si ay zalama lañ ak ñu mën a doon. Daat ci teg ne wa qad waradat al adillatu sahihatu al balighatu adada tawatur sabita an rasulillahi subutan la yaxfa ala man lahu adna tamassuk bi sunna al mutahara. Am na ay adilla yu wér péng yoo xam ne bari na bari goo xam ne àgg na ci xaddu tawaatur, bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci ne daa war ñu topp kilifa yi, daa war ñu topp buur yi, ba mu rot ci yenn ci sax ay alfaas ne ni ngeen topp buur yi doonte ka leen jiite ab jaam boo xam ne dafa nekk jaam bu dëkk fële ca Éthiopie, di koo xam ne ku ñàkk solo la itam, teewul da ngeen ko war a topp. Te it mu rotaat ci yeneen xadis ne dañ leen a war a topp fii ñi ngi taxawal julli. Wa warada wujubu taati ma aqaamu salaa. Ñëwaat ci beneen xadis mu ne feek ak kéefar gu leer nañ nañ feeñagut ci ñoom rek da ngeen leen war a topp, ak feek digle wuñ ak mooy Yàlla. Léegi nag kon bu fekkee ne ahadis yooyu dañ koo settantal, day mel ne zahiru zalika mooy wa in balagu fi zulmi ila a'la maratibihi, doonte ñoom ñooñu dañoo àgg ci tooñaange daraja ba gën a kawe, teewut dañ leen a war a topp, te buñ leen toppee day mel ne kon day safaano wala tarkanu ila alladina zalamu. Donte dañoo jëf xeeti tooñaange yépp, feeg loola àggagut ci kiifar gu leer nañ rek dañ leen a war a topp. Topp leen daa war su fekkee ne la ñuy digle du mooy Yàlla. Te bokk na ca la ñuy digle mooy ne sëriñ bii dañoo bëgg ñu fal la nga nuy àtteel gox bi. Xam nga loolu islam digal na la ko. Bokk na ca la ñuy digle mooy jihaad, ndax ñoom lu ñu mas a kàccoore kàccoor teewul bu jihaad bu waree jot dañuy digal mën a sensibiliser nit ñi dem jihaad, dañ ko daan def. Ni ko noonu dañ la daan fal nga nekk qaadi, àqi doomu aadama yi nga di ko lijjanti ak gëtën képp ku ñu war a gëtën. Kon day mel ne topp leen daa war ci képp koo xam ne yaa ngi seen ron ndigal ci lépp loo xam ne ñu ngi la koy digal te du mooy Yàlla. Te loolu ci boppam nag wala budda fi mithli dalika min almuxaalatati lahum wa duxuli alayhim wa naxwi dalik mimma la budda min. Te loolu saa boo ko dee def da nga jaxasoo ak ñoom, ndax mënoo ne dañ may fal ma leen di nekkal ci barab sàngam, di leen lijjanti barab sàngam te jaxasoo du am. Faaw nga jaxasoo ak ñoom, faaw nga dugg ci seen biir, dégg nga. Te it loolu mënoo koo bàyyi, ndax dafa rot ci ay ahadis yoo xam ne àgg na ci xaddu tawaatur ci ne dañ leen a war a topp. Alquran sax rot na ca nag atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Bal rot na ci beneen xadis ne lépp luñ leen laaj ci ngeen war leen a topp loola na ngeen leen ko jox, donte ñoom li leen war ci seen kaw ñoom duñ ko def. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na aatuhum alladi lahum wasalu llaha alladi lakum. Ñoom li ngeen leen ameel na ngeen leen ko jox, su ko defee yéen ngeen ñaan Yàlla li ngeen soxla, ngeen ñaan ko Yàlla. Bal rot na ci jotal gu yonent bi jotal ci war a topp sulta salaatin yooyu ba ci ne donte daa jël sa alal, donte daa duma. Léegi nag mu des lii nga xam ne moom la Shawkaani di wax ne wa in ictabarna almayla walsukuna zahiran wa batinan fala yatanawalu annahya fi hadihi alaya man maala ilayhim fi zahiri li amrin yaqtadi dalika shar'an ka taa aw li tuqya wa maxaafati darari minhum aw li jalbi maslaha amma aw xaasa aw dafci mafsada amma aw xaasa ida lam yakun lahu maylun ilayhim fi lbatin wala mahabba wala rida bi afaalihim. Nee na su fekkee ne dañoo jël ne mutlaqul mayli wa sukun dañ koy aaye, kon topp gii nga xam ne moom nga leen di topp faw dana jur ab jaxasoo, faw dana jur muxaalata. Bu fekkee dañ ne maanaa ar rukun mooy mutlaqul mayli wa sukun, kon topp gi yonent bi digle ñu leen koy topp for for force, loola dana jur muxaalata, jaxasoo ak moom, te jaxasoo googee maylun wa sukun la. Léegi nag kon bu fekkee ne dañoo itibaar ne al maylu wa sukun li jublu mooy ci sa zaahir nga ànd ceeg ñoom, ci sa baatin nga ànd ceeg ñoom, kon subaa doo dugg ci li nga xam ne moom la aaya bi doon tere. Kon ku ànd ku jaxasoo ñoom ci zahir ngir am lu ko waral, ni ki da nga leen a war a topp ci dañ laa woone la kaay defal ñu nangam loo xam ne sharia ko digle, wala da ngay làqatu tuq Yàlla, wala da ngaa ragal seen lor, wala daa am maslaha amma boo xam ne ñépp ko bokk nga di ko lijjanti, wala muy maslaha personnel xaasa boo xam ne fii mënu ko ñàkk, wala da ngay jeeñ mafsada boo xam ne amma la ci ñëpp la jël, wala mafsada boo xam ne xaasa la. Su fekkee ne loolu àndut ak jéng jëm ci seen biir ci wàllu baatin, nga xam ne jéngoo ci sa baatin, ci sa saay rek nga ànd, bëggoo leen, gërëmoo la ñuy def, kon subaa doo dugg ci aaya bi li mu doon wax. Niki noonu itam ab taa Moom mu ne qultu amma taatu ala umumiha bi jamii aqsaamiha xaytu lam takun fi ma'siyatillah fa hiya ala fardi sidqi musamma sukuni alayha muxassasa li umumi nahyi anhu bi adillatiha allati qaddamna al ishara ilayha wala shakka fi hada wala rayb. Nee na amma topp leen bi jamii aqsaamiha, fii digaluñ la ak mooy Yàlla, doonte loola day dugg ci biir jeng jëm ci ñoom itam, loola am na yeneeni xadis yu koy taxsiis yu wane ne war naa mën a nekk. Saa boo xamee ne ñoom ñoo jekki-jekki rek ne la kaay ñu fal la nangam, te loola du ak mooy Yàlla, loola lislaam digaloon la, boo wóoloo sa bopp man ngaa fekk si maanaam loola waxuma la nee na waxuma la muy wax muy nekk waajib, fa dalika waajibun alayhi fadlan an yuqaala jaizun. Saa boo jekki-jekki xam ne ñoom ñoo jekki-jekki rek woo la nga ñëw ñu am pal guñ la jox, te loola lislaam digaloon la ko, te yow xam nga ne boo jëlul loola kenn mënu fi atte lislaam comme yow ni nga ko mën a atte, kon loola waxuma muy nekk jaiz waaye waajib la ci yow, waajib la ci yow. Amma li rot yonente bi alayhi salatu wasalaam di aaye tabbi ci ak pal, loola dañ koy tënk bi adami wuqu'il amri mi man tajibu taatuhu, mooy bu la amee ku lay fal koo xam ne warul nga topp ko, kooku mën ngaa lànk, waaye ko xam daa war nga topp ko, bu la bëggee fal for force da nga koy fekk ci loolu mu nekk. Wala su fekkee ne yow mi ñuy digal wóor na la ne am na ko la ko dàq, kon bul yow ñëw. Bu fekkee ne am na ko la ko dàq ci dëkk bi, bàyyi ñu woo kooka, waaye yow bul ñëw. Aw maa du'fi al-ma'muri an al-qiyami bima umira bihi kama warada taali, comme ni mu rote ci Abu Darda, bu ma Abu Dardin laa bëgg a wax, sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ko da ngaa nekk daif, fekk mu naan ko amil nii, dama bëgg nga def ma amil, mu ne ko da ngaa nekk daif. Kon moom mënta taxawee mbir mi ni mu ko war a taxawee dëgg-dëgg, ku mel noonu waru koo sab. Dégg nga, amma jaxasoo ñoom nag ngir jalbu maslaha wala dafu mafsada, ànd ak sib liñ nekkee ci ak tooñ, sa bakkan du jëng mukk jëm ci ñoom wala mu leen di bëgg, nga xam ne xëy na lii ngay sàkku ci ñoom muy maslaha képp tax. Loolu moom bu fekkee ne itam suñu rukkuwun mën na caa dugg, def na ko taxsis ci addila yi nga xam ne mooy alqawaid alshar'iyya al amma yi nga xam dañ naan dafa war ñu jalbul masalih dafu al mafasid. Daal ci teg ne wal amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Daan ne képp koo xam ne fi Yàlla da laa nattooñ ngay jaxasoo koo xam ne ab tooñkat la, na ngay peese say wax ak say jëf, li ngay indi lépp ak li ngay bàyyi na nga ko peese bi misaani shar'i. Saa boo jengee rek xamal ne yaa ngi tooñ sa bakkan. Kon bunt boobu boo gisee ñu ci xaabaabal mooy dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam lu mel noonu day am lu bari bari, ndax jiite ba noppi tegu ci aw yoon kooku dafa xaw a jafe, li ci gën a bari tooñ de ci maanaam yomb loolu, rawat na bu fekkee ne bàyyiwoo xel sa borom subhanahu wa taala. Kon bu leen jeng jëm ci ñi nga xam ne zalamu, ndax bu ngeen ko defee fa tamassakumu naaru, faa jooju faa sababiya la, fa tamassakum ba mu leen di laal an naaru sawara. Kon xanaa kon ndekete ak zalama yooyu ñoom nit sawara lañ. Gannaaw yow ju boo jengee jëm ci ñoom yow sawara dana laal, maanaam dalik mooy ñoom ay nit sawara lañ. Kooku la ñuy dégg caay bi mooy ñoom seen jëm bopp ay nit sawara lañ, te ay nit sawara ku jeng jëm ci ñoom sawara dana laal la maxaala. Te it wa maa lakum déet di ñeel leen min dunillahi bu Yàlla tegoo fële min awliya ay yenn kilifa yoo xam ne mën nañ leen dox seen digganteeg bu leen Yàlla bëggee dugal sawara, su ma topp laa tunsaruuna kenn du leen dimbale. Kon jeng jëm ci ñi nga xam ne zalamu mën na leen a jural sawara laal leen, te bu leen sawara dee laal du ngeen am bu Yàlla tegoo ne le min awliya, nga xam ne nakira la fi siyaaqi na fi, du am kenn koo xam ne war na laa mën a jàppale, te it kenn du leen dimbale su boobaa itam. Borom bi subhanahu wa taala bi mu noppee ci loolu mu ne wa aqimi salaata, na nga taxawal julli yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, aqimi salaa. Qurtubi nee na mufassiroon yi kenn ku ci waroo ci ne liñ jublu ci as-salaat yi muy as-salaatul mafruuda, julli juróom. Lan moo tax ñu jagleel ko ci tudd? Ndax mooy ñaareelu ngëm Yàlla, ponkum ngëm Yàlla. Tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam saa masaan tiit lu muy def? Julli. Saa boo ko masaan tiit loo julli lay def. Ab julli itam loolu la war a def. Saa boo xamee ne ab julli tiit na, lam ñu war a njëkk def mooy dem jàpp julli. Wa aqimi salaata, kon julli juróom lañ si jublu. Tarafa yi nahaar, baat bu bari coow. Lan mooy tarafa yi nahaar? Mujaahid nee na ab taraful awal mooy julli suba, ab tarafu saani mooy tusbaar ak takkusaan. Maanaam ab taraful awal nee na ñaari cati bëccëg gi, ñaari cati bëccëg gi. Mujaahid dongam Ibnu Abbas boobu nee na cat bu njëkk bi mooy suba, catum ñaareel bi mooy tusbaar ak takkusaan. Loolu la Ibnu Atiya tànn.
Am nu ñu ne at tarafaani mooy jullik suba ak jullik timis. Kooku mooy taraf bu kee, mooy taraf bu njëkk bi, kee mooy tarafu ñaareel bi. Loolu Ibnu Abbas wax. Am na ñu wax ne at tarafaani mooy tusbaar ak takkusaan. Tusbaar ak takkusaan mooy at tarafaan, mooy ñaari cati bëccëg bi. Amma wa zulafan min al-layli nag, zulaf li muy tekki mooy as-saaat, ay waxtu yoo xam ne alqariba baadiha min baadin, ay waxtu yoo xam ne dañoo jegente. Moo tax Musdalifa ñu tuddee ko Musdalifa, ndax boo jógee Arafa àgg fa, dañoo jegente ñoom ñaar. Ci baat boobu la bàyyi ko. Dafa mel ne kon ki wax ne azulaf mooy timis, gee, suba, waaye bu dee tarafaani mooy tusbaar ak takkusaan, kooku daa mel ne daa bàyyi waala xel julli yi nga xam ne moom la ñuy béral, muy timis ak gee ak suba. Yi nga xam ne kenn béralu ko, muy aszuhru wal asru, mu ne moom mooy atarafaan. Almawardiyu dafa wax ne attaraful awal mooy julli suba, ñëpp dëppoo nañ ci. Qurtubi ne ittifaaq boobu day wax bi ko jiitu moo koy dàq, ndax wax bi ko jiitu nee na attarafaani mooy azuhru wal asr. Kon ku bëgg a wax ne attaraful awal mooy salaatu subi ba noppi ne ittifaaq da ca am, maanaam dalika mooy loolu, kon dafa seetluwul wax ju njëkk jooju mu ko wax jooju ko jiitu. Tabari dafa saxal ne attarafayni moom daa lëngal ne mooy suba ak timis. Ibnu Atiya nee na waaye gaa ñi dañ koo raddu ne ko timis kat du tàbbi ci, du ci tàbbi, ndax timis a ngi bokk ci julli guddi, te ñun ñaari cati bëccëg lañ wax, te timis mi ngi bokk ci julli guddi. Ibnu Arabi nee na man li ma gën a yéem ci Tabari mooy daa bëgg a gis ne tarafa yi nahaar mooy suba ak timis, te ñooñu ñaar yooyu duñ tarafa nahaari de, ñooñu tarafa yi layli la. Moom nee na tarafa yi layli la, waaye du tarafa yi nahaar. Waaye Tabari bi mu waxee loolu ba noppi, moom dajaa dogu ne suba ak timis mooy tarafa yi nahaar, ba noppi ne ijmaa moo ma ko xamal, ijmaul jamii ci ne tarafa yi, bu dee taraf bu njëkk moom ñëpp dëppoo nañ ci mooy asuba, mooy asuba. Nee na ci laa sukkandikoo nag ba xam ne kon taraf bi ci def mooy timis. Ibnu Arabi dàq wax jooju. Qurtubi ne Ibnu Arabi bala ngaa dàq waxi jàmbur seetluwaatal. Mujahid waxoon nañ ne nee na taraful awal mooy salaatu subhi, te dëppoo nañ ci ne képp koo xam ne da ngaa lekk, képp koo xam ne da ngaa lekk te fekk booba julli nañ suba ba noppi ci bisub koor, lu ñuy jàpp da ngaa am koor wala amoo koor? Amoo koor, ndaxte da ngaa lekk ci bëccëg gi. Képp koo xam ne da ngaa dog te timis jotagut, maanaam daalik mooy sa koor baaxut, ndaxte ci bëccëg gi, ndax koor ma ngay jeex ca xurubu shams, ca soog jant bi. Kon ki nga xam ne ñu ulama yëpp dëppoo nañ ci illa man shadda, kon dafa maanaam Ibnu Qurtubi daa mel ne dafa bëgg a dëgëral waxu Tabari bi ne bu ulama yi dëppoo nañ, ku judul koo xam ne da ngaa saas ci ne ku lekk ginnaaw buñ julee fajar ba pare, maanaam daalik mooy sa koor du baax. Te nee na loola mooy kon jëmmi suba ci boppam bu xasee paase, maanaam buñ xasee julli suba ba pare, la ca des kooku kii la, maanaam ci bëccëg gi la bokk. Ni ki noonu ki lekk te waxtu ca jant bi soo guddi gi tam kadaalika ñu dog kooram, maanaam dalika mooy dafa lekk ci biir bëccëg gi. Kon moom dafa mel ne loolu la gën a lëngal ci ne tarafa yi layli, tarafa yi nahaar mooy julli suba ak julli timis. Wa aqimi salaata tarafa yi nahaar boobu. Wa ala kulli xaalin, Ibnu Arabi ku delluwaat ca ahkaamul Quran da nga ci fekk moom dafa dëgër lool, lépp lu muy wax da koy layal layal yoo xam ne fii dana jafee dindi. Zulaf mina layli kii dugal na julli yëpp, aay bi dugal na yëpp julli, julli yëpp bàyyiwut benn. Ndax bu fekkee ne dañoo wax tarafi nahaar mooy jullik suba ak jullik timis, ca ña ko firee noonu, am ñu ko firee tarafi nahaar mooy jullik tisbaar ak jullik takkusaan. Zulaf mina layli ñu firee ko timis ak gee ak suba. Zulaf mina layli mën naa dugal timis, mën a dugal gee, mën a dugal suba. Su ko defee tarafi nahaar mooy mën a dugal su boobaa li nga xam ne mooy jullik tisbaar ak takkusaan. Xam nga am nañu ko firee mu jullik tisbaar ak takkusaan, kooku moom dong mu nekk ci bëccëg gi. Su ko defee yële dañ koy tàbbal ci biir guddi gi, mooy timis ak gee ak suba dañ koy tàbbal ci biir guddi gi, julli guddi lañ koy jàppee. Su ko defee tisbaar ak takkusaan ñu dugal ko ci biir guddi gi. Su boobaa dañuy daal di gis ne kon aaya bi tënk na mboolem julli juróom yi nga xam ne fii moom la jaam bi di julli, donte ñëw na ci yeneen aaya yoo xam ne kazaalika da koy daf ko subhaanallahi xiina tumsuun, xiina tumsuun bàyyiwut julli lan takkusaan, wa xiina maada tuzhiruun bàyyiwut julli tisbaar, wa subhaanallahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Bu fekkee ne Kooka bu fekkee ne jël na timi, jël na tusbaar, jël takkusaan, ñu jëlee ko foofu masala. Bu ñu jëlee zulaf mina layli fii nii ci aaya bi, mu jëlal ñu timis, jëlal ñu gee, jëlal ñu suba. Su fekkee ne mënuñoo jël lépp ci aaya bi, ñu mën nañoo tuxu ci alxuraan ba fenn fu nekk ñu mën faa jël julli yoo xam ne julli juróom yëpp day tàbbi ci biir. Amaa nag tafaasiil la ci aju ci moom, kooku mi ngi ñëw ci hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu tekki ne innal xasanaati, yi nga xam ne ay xasanaat la, jumhurul mutaawilina min as-sahaba ak taabiina dëppoo ne ci alxasanaat fi nuzul mooy julli juróom. Innal xasanaat, julli juróom yi, yuzhibna, dañuy dem, dañ fiy jële ak sayiaati, ñaawteef yi. Ñaawteef yi nag li mu si jublu mooy bàkkaar yu ndaw yi, waaye bàkkaar yu mag yi moom kooku waxuma. Mboolem bàkkaar yu ndaw yi, julli juróom yi dañ ko fiy jële. Xadis bi nur, wala aaya bi nur naa wax yonent bi alayhi salatu wasalaam: wa atbii sayiata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Ku mel ne Mujaahid da daan wax alxasanaat yi mooy waa ji wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Kooku daa jël loo xam ne xasana la, mu firee ko xasanaat lépp. Xasanaat sikki nekkul ci ne baat la bu yaatu boo xam ne julli juróom moo njëkk a dugg moom ci biir, waaye leneen lépp loo xam ne jaam baa koy wax te muy loo xam ne fii yutlaqu alay, yumkin an yutlaqa alay ismul xasan rek, kooku mën a dugg ci biir. Amma bu dee sayiaat nag, kooku moom xaas la ci sayiaat, ndax majtunibatil kabair la yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax, mooy feeg ñi ngi teet bàkkaar yu mag yi. Sababu nuzul bii nag day dëgëral waxi jumhur, ndax benn waay ci la wàcc ci ansaar yi ko ñu tuddee Abul Yasar ibnu Amr, am ñu ne Abbaad la tudd. Daa wéet ak jigéen, fóon ko, bànneexu ci moom, waaye sëyut ak moom. Tirmidi moo nu nett li ne jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: inni aalajtu imra'atan fi aqsa almadinati wa inni asabtu minha ma duna an amassaha wa ana hadha faqdi fiha ma shi'ta. Ca catul dëkk ba dama faa séq ak jigéen, lu nekk def naa ko moom, xanaa sëy daal laa defut ak moom. Léegi nag maa ngi nii taxaw, atteel ci man lu la soob. Seydina Omar fekk mu nekkoon jataay bi, mu ne ko: laqad sataraka Allah law satarta ala nafsik. Tee nga noo dimbale, gannaaw yow Yàlla suturaal na te loolu ba nga koy def kenn fekkoo ko, tee nga suturaal su bopp. Yonente bi alayhi salaatu salaam tontuwul waaja dara. Waaja dem, yonente bi di ko xool, di ko xool ba yàgg mu woo ko mu ñëw, mu jàngal ko aaya bi ci ni mu ñëwee ci xadisu At-Tirmidi ne wa aqimi salata tarafay nahaari wa zulafa min al-layli inna alxasanati yudhibna sayyiat dalika zikra lizakirin. Waaja ne ko haada, benn waay ca biir saxaaba yi ne ko: haada lahu xaasa, ndax lii moom dong la ñeel, maanaam koo xam ne da ngaa def lu ñaaw, julli juróom yi ngay def da koy far, ndax moom mii dong lañ jagleel loolu? Mu ne ko: laa, bal linnaasi kaafa, ñépp la, bàyyiwuñ kenn, ñépp la. Maanaam jëf bu rafet day far jëf bu ñaaw. Tirmidi neen xadis boobu xasanun saxiix. Abdullah ibn Mas'ud wax ne ci beneen ne benn waay moo foon jigéen, foon goo xam ne goo araam la, ñëwal sallallahu alayhi wasallam ne ko: dama bëgg nga wax ma loo xam ne boo ko defee suñu borom faral ma ko. Aaya bi wàcc muy aqimi salaa tarafi wa aqimi salaata tarafi naar wa zulafa min al-layli innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Waa ji wax yonte bi ne ko: ali haadihi ya rasulallah? Xam nga fële dane benn waaye ko wax ci biir mbooloo mu, waaye fii waa ji dane ko: ndax lii man dong la ñeel? Mu ne ko: laka wa liman amila biha min ummati, yow ak képp ku jëf lu mel ne li nga jëf ci sama xeet bi. Kooku ba tey xadis la boo xam ne Tirmidi nee na xadisun xasanun saxiix. Waaye xadis bi li ci gën a siiw mooy Abul Yasar moom moo wax, moom ci boppam jigéen moo ñëwoon ci moom di ko jaay tàndarma, mu ne ko: tee nga jàll si ci sama néeg, tàndarma ju gën ji ma nga fa. Jigéen ja dugg ca néegam, mu moo ko nettali de, nee na: fa ahwaytu ilayha, ma rot ci kawam, fa qabbaltuha. Loolu seytaane ko puus moo ko def loolu. Ma ñëw ci Abubakrin wax ko ko, mu ne ma: suturaalal sa bopp te tuub te bu ko wax kenn. Waaye mënuma koo muñ. Xam nga saxaaba yi dañ daan def, bu fekkee ne kenn ci ñoom daa def ab bàkkaar nii, day rëy fi moom ba nga xam ne du ko mën a muñ nii, toog nii rek. Nee na mu ne ma bul ko xibaar keneen. Waaye nee na muñu ma, ma ñëw ci yonte bi alayhi salaatu wax ko ko, yonte bi tegalaat ma ca leneen, ne ma: yow booba ba nga koy def, booba fekk na saxaaba yëpp gën di jihaati, yow jihaati woo, wala ba di ko defeti lool. Nee na booba moom bëggoon naa keroog laay dugg ci lislaam, keroog laay dugg ci lislaam, ndax tiit naa tiit ma jàppoon naa ne ci waa sawara la bokk. Ci la yonente bi alayhi salaatu sëgg tuuti, alquran wàcc wane ne jëf yu baax yi nga xam ne moom la jaam bi di def dafay far jëf yu ñaaw yi nga xam ne moom lay def. Wa aqimi salata tarafi nahaari wa zulafa min al-layli inna alxasanaati yuzhibna sayyi'at.
Bi aay bi wàccee, Abu Yusri nee na damaa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàngal ma ko. Saxaaba yi ne ko: Ali hada xaasa am linnaasi amma? Mu ne: bal linnaasi amma. Am na ñu ne sax julli suba, julli takkusaan la ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi Yonent bi noppee ci julli gi, tasanteeg aay bi wàcc, mu woo ko ne ko: est-ce que ànd nga ak ñun julli takkusaan ji? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: demal, loolu mooy far li nga xam ne moom nga defoon. Kon foofu dégg nañ ci ne, dégg nañ foofu ne al ibratu ji ñu doon wax bi umumi al-lafzi la bi xusuusi sabab, kooku qaayida la boo xam ne gaa ñi fii lañ ko jëlee, benn la ci. Bokk na ci fi ñu jëlee waat al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab, mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam daa am bis mu yee Sayyidina Omar, fekk mi ngi ci nelaw, moo Fatima: jug leen, jug leen, jug leen julli. Mu yeewu daan ne ko: sunu ruux gaa nga ca loxol suñu borom, bu ko sooboon maanaam mu yeenu saa nga ne yee. Sallallahu alayhi wasallam daal koy jàngal wa kaana al insaanu wa aktharu shay'in jadala. Ay bi wàccutoon ci Ali, waaye mën nañ cee istishhaad, mooy wane ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Kooku benn la ci. Wala ñaareel la ci bu ñuy tegtaloo ci al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Loolu nag mooy dal jullit ñu bëree bëri, aaya alquran yi dañ naan rek loolu ma nga wàccoon ca nangam, te fekk suñu borom waxut ak ay nit, waaye ay sifaat rek lay wax. Képp koo xam ne yan tantabiqu alayka tilka sifa allati min ajliha nazalat al aya, kooku maanaam da ngay jàpp ne aaya bi yow lay waxal ba tey. Wa illaa bu dul loolu kon aaya yi concerné jullit ñi day néew lool. Aaya bu nekk am na ko mu wàccoon. Aaya bi day tegtale ne fóon gu araam gu ko def jigéen wala laal ko bu araamee, loolu kenn du ca war a gëtën gëtën, dóor ay yar, loolu du ca am. Même bu fekkoon dañoo fekk góor ak jigéen ci menn mbalaan ñu sangu te xamuñu leen luñ seq itam, l'islam du leen gëtën, l'islam du leen gëtën. Loolu ci aaya bi lañ koy tegtaloo, ndax dañuy jàpp ne loola du kabira, dañuy jàpp ne saxiira la. Maanaam innal xasanaati yudhibna sayiat, ndax ñun sayiat fi ñu ko firee maanaam saxaayir yi, muy bakkaar yi nga xam ne du egg bakkaar yu mag. Dalika alquran ji wala waaraate gi zikra, wala dalika alquran ji zikra la, muy maw'iza la ak waar la li zakirina, ñeel ñi nga xam ne maanaa ñooy jariñu ci ak zikra. Li zakirina mooy ñi nga xam ne dañuy jariñu ci ku leen fàttali. Ak zikra kooku masdar la boo xam ne fii jaa bi alifi ta'nis, masdar la. Lan moo tax ñu jagleel ne zikra la li zakirin? Zakirin mooy ñi nga xam dañuy tudd Yàlla lu bëree bëri, ndax ñooñu képp ñooy jariñu ci li nga xam ne ci mooy zikra, ñoom rek ñoo ci jariñu. Mu tekki ne ko wasbir, muñal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, benn muñal mutlaqan wala muñal ci julli ci boppam, ndax loola la nu koy firndeel mooy wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha fa inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, la yudii'u, du sànk, ajral muhsinina, yoolum ñi nga xam ne dañuy rafetal. Te ña ca jiitu mooy jullikat yi nga xam ne dañuy julli te ihsaan nekk ci ñoom, mooy di jaamu Yàlla ba mel ne ñi ngi janloo ak borom bi subhanahu wa taala, ndax bu neen Yàlla gisul itam, wala ñoom buñ gisul Yàlla tam, Yàlla mi ngi leen di gis. Mu teg ci falaw laa kaana, lu tee, fa hal laa kaana, lu tee mu nekk, minal quruuni, ca xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, minal quruuni min qablikum, lu tee woon mu nekk ca quruun ya leen jiitu woon, ulu baqiyatin, ñoo xam ne woroomi xel la ñuy doon. Ndax baqiya mooy li nga xam ne moom la waa ji defal ci biiram génne tuuti. Lu tee woon mu nekk ca ñoom ñoo xam ne ay toppkat Yàlla la ñuy doon, boroomi xel la ñuy doon, ñoo xam ne yanhawna, dañuy tere seeni nit, anil fasaadi, ci ak yàq gu ñuy def, fil ard, ci suuf. Ndax suñu borom jox na leen ay xel, te it wan na leen minal ayat loo xam ne war naa tax buñ gisee lu Yàlla aaye ñu aaye ko. Kon aaya bi dafay yedd yéefari ci lan moo tax ñuy yori xel yu baax ba nag wëlbatiku bis gis ñuy mooy Yàlla te duñ ca wax dara. Lawlaa gi am na ñu ne li nafi mooy maa kaana min qablikum, maanaam nekkutoon, maa kaana min qablikum, nekkutoon ca ña leen jiitu woon. Mel ne fa lawlaa kaanat qaryatun amanat, muy maa kaanat nga xam ne maanaam ak dàq la, waaye nekkut laa ji nga xam ne moom la ñu tudde laa at tahdidiya. Illa qalilan, kooku istisna munqati la ci na ci ñi nga am na ñu ne illa qalilan mooy wax jële ñun noppi nañ ca, laakin waaye qalilan lu néew mimman anjayna minhum, te ña nga xam ne Yàlla def na ñu musaloo leen ci ñoom, ñoom moom daanañu tere buñ gisee kuy def ak yàq ci kaw suuf. Illa qalilan su fekkee ne dañ ko firee illa ji mu nekk munqati, istisna munqati, te nekkul istisna bi nga xam ne moom la ñuy wax muttasil. Su fekkee ne dañuy wax istisna bi ci wax muttasil la, kon dañuy wax ne illa qalilan, maanaam lakin qalilan, waaye ab lim bu néew ci ñi nga xam ne Yàlla musaloon na leen, ñoom moom daanañu tere saa buñ gisee kuy def loo xam ne ak yàq la ci kaw suuf. Am nañu wax ne istisna bi muttasil la, waaye ku wax ne istisna bi muttasil la, da ngay jàpp ne fii ji nga xam ne Moo nekk ci, da ngay jàpp ne maanaam xarfu taxdid bi muy fa lawlaa jooju dafa yor maanaam naf yu muy ak dàq, muy maa kaana fi lquruni ulu baqiyatin yanhawna an il fasadi fi l ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Maanaa nekkutoon ca qurun ya nga xam ne ñoo leen jiitu woon woroomi xel yoo xam ne dañuy tere lu ñaaw ci kaw suuf, xanaa lu néew ci ñoo xam ne ñun Yàlla ñoo leen musaloon. Bu ko defee min jooju nga xam ne moo tàbbi ci mimman anjaynaa min bayaani lay doon, maanaam muccutoon lu dul ña nga xam ne ñoo doon tere ñooña ba mbugalum Yàlla de ñëw, ñooñaa mucc. Waaye ña nga xam ne daawuñu tere kenn, ñooña ba mbugalum Yàlla ñëwee mucc ñu. Wattabaa alladina zalamu ma utrifu fihi, maanaam ñi nga xam ne dañoo tooñ, ñoom day dañoo topp la nga xam ne dañ leen caa xéewul. Al mutraf mooy koo xam ne suñ boroom daf koo defal xéewal ba xéewal gi ëpp mu far fàtte Yàlla. Dañuy wax sabiyul mutraf mooy koo xam ne aw yaramam dañ koy toppatoo bu baax. Maanaa daal ñoom saaru taabiina li niami allati saaru biha mutrafina min xisbi al ayshi wa rafahiyati al xaal wa saati rizq wa aatharu dalika ala al ishtiqaali bi amali al axira wa stagraqu amaarahum fi shahawati nafasaniya. Nee na dañoo mujj di topp xéewal yi nga xam ne moom la leen Yàlla booleel, ñu nekk ci biir di ca xéewu ba mu dox seen digganteeg maanaa di soxla woo lenn ci mbiri àllaaxira, topp seen dund googu ci ay bànneexi bakkan rek. Kon ña nga xam ne dañoo tooñ borom bi subhaanahu wa taala, ñoom dañoo topp maa utrifu fii wa kaanu nekkoon nañu mujrimiina di ay tooñkat. Maanaam ñooñu nga xam ne dañoo topp xéewal gi nga xam ne Yàlla leen ko jox, mu dem ba ñu nekk ci biiram, nekk ci taraf, ñooñu day ay mujrimin lañu woon, mooy ay tooñkati Yàlla lañ, ay bakkaarukat lañu woon. Wa kaanu mujrimin. Foofu it ay wax ju xaw a bari tuuti nekk na fi, waaye léeg-léeg dangay dugg ci ay wax mu far génn la ci li nga xam ne moom nga nekkoon. Moo tax li ñuy wax rek toujours dañ naan tafsir moom na nga ca am, na nga jël la nga xam ne moom mooy lool kaw la, la ca def nga dem xóotal ci sa biir, yow nga dem xóotalay sa bopp, del ci dellu ci tafsir yi, ndax la cay delluwaat ci ay xilaaf. Bo bu fekkoon aay bu nekk da nga koy topp ba tudd ko ba mu jeex, dana génne, maanaa dana génne thème bi la taxoon mu jóg. Wa ma kaana rabbuka, sa borom nekkut li yuhlika ngir ne day alag alqura ay dëkk yu mag bi zulmin ca sababu tooñ gu dëkk yu mag ya tooñ, wa ahluha te fekk waa dëkk ba muslixuuna ña ngay defar. Wa ma kaana rabbuka, maa kaana foo ko fekk ci alquran ak maa yakunu, li muy tekki mooy maa saxa wala staqaam, maanaam yellut wa maa yanbaghi. Dégg nga, yellut Yàlla di alag ñoñ ab dëkk ci tooñ goo xam ne dañ koo làmboo te mooy shirk, te fekk waa dëkk ba ci boppam ña ngeen diggante ci àq yoo xam ne moo ca jaar, kenn du tooñ. Yàlla mësta mbugale ab dëkk ci shirk képp, mu jara du shirk képp, faw leneen da cee dugal ci seen biir, mooy tooñaange goo xam ne ci seen biir la. Loolu moo tax Shuaybu ay nitam ba mu ne leen ubudullaha maa lakum min ilahin ghayru, ñoom bañ koy tontu dane ko maana asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaana, mooy kon bàyyiwuñ ñoom. Waaye la tax suñu borom mbugal leen ma ngay delluwaat ci seen taamul ci seen biir, wala tabxasu naasa ashyaahum jooju. Nitu Luut ni itam kenn ku nekk xam ne ba leen suñu borom di mbugal du caagi ne shirk ga nekkoon ci ñoom dong la, waaye jëf jañ doon jëf ci seen biir muy maasi yooyu ca la leen suñu borom subhanahu wa taala mbugale. Moo tax dañuy wax ne kon suñu borom nekkut ne day mbugal ab dëkk te fekk waa dëkk ba muslixuun, mooy ñi ngi defar di yéwénalante seen biir, kenn du lekk ak jàmbur, kenn du lekk ak jàmbur ci seen biir. Am na ñu firee loola, am ñu ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du mbugal mukk jenn jëmm joo xam ne maanaa da koo mbugal ba pare tooñ ko, donte waaja daa baax ba àgg ca dayo baax itam bu ko dumaa tooñu ko, ndax day soppaxne ko ci lu moom. Kooku itam am nañu ko firee aaya bi, wa maa kaana rabbuka liyuhlikal quraa bi zulmin wa ahluhaa gaafiluun. Waaye kooku xanaa dañoo jël aaya bi xaw ko naj lool, waaye buñ ko bàyyee moom fa muy delloo mooy mbooleem dëkk yi nga xam ne ay dëkk yu mag lañ, ña nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk ya tey jëflante ci seen biir ci anam goo xam ne kenn du tooñ kenn, donte dañ koo booleeg di bokkaale Yàlla itam, bokkaale googu képp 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 du tax suñu borom wàcc mbugal, waaye day fekk leneen yandammu ilayhi shay'un aaxar loo xam ne delluwaat ci seen tooñante ci seen biir, ci la suñu borom subhanahu wa taala soog a wàcc mbugalam. Wa ma kaana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Kooku itam dañ ci dégg ne ab dëkk ña fa nekk luñ jub kocc kocc itam, dégg nga, nañ ci boole di yéwénal islaax. Waaye kenn ku nekk fii sa bopp, borom waxul ne wa ahluha saalihun de, wa ahluha muslihun la wax.
Islaax ak islaax nag defe naa mutaaddi la, mooy da lay jéggi yow sa jëm bopp di defar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nag ci ay hadis yu bëree bëri, da ngeen digle lu baax, da ngeen tere lu bon, wala aw la yushikanna allahu an yaummakum bil azabi aw kama qala Rasulullah sallam. Jege na loolu Yàlla matal leen yéen ñëpp, wattaqu fitna la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Kon faaw kenn du seetaan ñi nga xam dañuy def lu bon rek te yow nga ne damay toppatoo sama mbaaxu bopp. Déedéet, la nga mën a wax nga wax ko, la nga xam ne boo ko waxee du dañ nga bàyyi ko, waaye lépp loo xam ne mën nga ko wax mu dañ moom kooku dañ laa digal nga wax. Walaw shaa rabbuka, bu sooboon sa boroom, la jaala naasa, kon mu def nit ñi ummatan waaxida, ñuy wenn xeet, ñoom ñëpp di yéefar wala ñoom ñëpp di jullit. Bu sooboon Yàlla, Yàlla ñëpp lay def ñu nekk umma waaxida, ñoo xam ne benn ñuy ñoñ réer mbaa ñuy ñoñ ak njub. Am nañu ne bu sooboon Yàlla suñu borom mu def ñëpp ñu taxaw ci kaw ak dëgg, duñu wuute. Wala bu sooboon Yàlla ñëpp mu dajal leen ci diine lislaam, yeneen diine du am, waaye da ko sóobu, da ko sóobu. Wala yazaaluuna, duñu dañ mukk, muxtalifiina, di way wuute. Wala yazaaluuna, duñu dañ mukk, muxtalifiina, di way wuute, illa man rahima rabbuk. Duñu dañ mukk di wuute ci ay diine yu bokkut, kee yor diine jee, kee yor diine jee, kee yor diine jee, kee yor diine jee, duñu dañ mukk. Wala yazaaluuna muxtalifiin illa man rahima rabbuk, xanaa ko sa borom yërëm, istisna munqati la. Ñenn ñi lakin man rahima rabbuka bil imani wal huda, waaye ku Yàlla yërëm, defal la ngëm, defal la ak njub, ñooña moom duñu juyoo ci seen biir. Ñi nga xam ne Yàlla boole na leen ñu bokk gëm Yàlla, boole leen ñu nekk ci kaw ak njub, ñooña duñu wute. Am ñu ne muxtalifiina jooju alquran wax, wala yazaaluuna muxtalifiina, mooy duñ dañ mukk di wuute ci wërsëg, kee nekk borom xaalis, kee nekk ku ñàkk. Illa man rahima rabbuka, xanaa koo xam ne sa borom dalaa yërëm mu bil qanaa, nga doylu. Am nañu firee aaya bi noonu, Xasan loolu wax. Walidalika, ngir looli, xalaqahum, moo tax mu bind leen. Walidalika xalaqahum nag wax ju bëri moo ci nekk. Walidalika fu muy dellu? Ndax walidalika li mujj a tudd muy wala yazaaluuna muxtalifiina, walidalika ngir ak juyoo, xalaqahum ci la, maanaam Yàlla dunoo bind ngir ñu juyoo. Walidalika ngir juyoo googu xalaqahum. Am walidalika ci boppam li muy tekk mooy wali tilka, ngir yërëm ñu, illaa man rahima rabbuk, rahma ji ñuy banam ci ko ci illaa man rahima rabbuka jooju ci la walidalika ay dellu, waaye walidalika daa yor maa wali tilka, maanaam ngir yërmaane jooju xalaqahum ci la leen bind moom borom bi subhanahu wa taala. Foofu nag dañ ci dellusiwaat. Am nañu ne junj gi day dellu ci ñoom ñaar ñëpp, day dellu ci walidalika lil ixtilaaf, ngir wute googu, walidalika ngir yërmaane jooju xalaqahum, moo tax suñu borom subhanahu wa taala bind leen. Te wax jooju dafa mel ne ki moom la borom téere bii lëngal muy Qurtubi, mu dellu ci ñaar yëpp ba nag wutal na ko aw lay nag. Neen na loolu kat dalika dees na ci junj ñaari yëf yoo xam ne ñu am contradiction, shay'ayni mutadaddayni, dañ ci jaarale dalik, danañ junj ci dalika ci ñaar yoo xam ne dañu am contradiction. Ñu ne ko loolu ban misaal nga ci jox? Mu ne ba ne alquran laa faaridun wala bikrun awaanun bayna dalik. Xam nga aarid la faarid ak bikr moom dañoo am taarud, maanaam shay'ayni la mutadaaddayn, ndax bikr mooy gileem gu ndaw, faarid mooy gu mag. Kon awaanun bayna dalik, bayna dalika jooju maanaam mi mooy bayna daynika wala bayna taynika wala feneen. Walladina ida anfaqu lam yusrifu walam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama. Xam nga al israaf ak al iqtaar, ñaar yooyu mooy ngottu mbaa ëppal, ay shay ay ni lañ mutadaadayni, ñu jaarale fi li nga xam ne mooy dalika jooju wa kaana bayna dalika qawaama. Wala lu mel ne wala tajar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna dalika sabila. Kenn ku ne xam ne al jahru bi salaa ak al muxaafatatu bi salaa, ñaar yooyu dañoo am contradiction, ñu jaarale fi wa kaana bayna dalika qawaama. Loolu nee na wa hada ahsanu al aqwali insha allahu taala li annahu yaummu. Loolu Qurtubi wax, nee na wax jooju laa jàpp ne mooy li wér, ndax moo gën a généralisé. Wa lima dukira xalaqahum, loolu moo tax nee na imam Malik Ashhab da ko wax ne ko aaya bi dama la koy laaj, wa lidalika xalaqahum, mu ne ko li yakuna fariqun fi ljanna wa fariqun fi lsair, maanaam xalaqa ahla al ixtilaafi lil ixtilaaf wa ahla rahmati lirrahma. Yàlla daa bind ñooñ wuute ngir ñu wuute, bind ñu yërmaane ngir ñu am yërmaane. Mooy ña nga xam dañoo tegu ci lislaam, ñooña da leen a bind ngir yërmaane. Ña nga xam dañoo war a jaar ci weneen yoon, mu bind leen ngir ñu nekk ca loolee ñu nekk. Loolu imaam Malik ba tey firi aaya bi maanaam. Su boobaa nag kon kalaam bi dana am taqdim ak taxir, mooy wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al jinnati wan naas ajmain, door a wax wa lidalika xalaqahum.
Wa tammat, mat na, kalimatu rabbik, mooy sabata dalik, maanaa sun boroom noppi na, baatu sa boroom jiitu na ci ne la am la an na danaa feesal jahannama min al jinnati wa naas ajmain. Fenn fu Yàlla ma sox ci Alxuraan ne danaa feesal àjjana amut. Àjjana du fees de, du ñun ñi duñ ko feesal. Damay tafaawul rek, nasalullah taala an nakuna jamian min ahli janna. Waaye Yàlla day bindaat ñeneen ñu fekk ji ko, day bindaat ñeneen ñoo xam ne ñu bees la ñu fekk la àjjana, ndax toogu ya daa des, toogu ya. Waaye sawara moom daa fees dell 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 dell. Ngir nag baatub Yàlla boobu mën a mat ci ne sawara day fees, loolu moo tax ahlul ixtilaaf di am. Su fekkoon ne suñ borom dane sawara day fees te ñëpp jub, kon sawara ko fay dugg, kenn xamu ko. Moo tax borom bi dane walaw shi'na la aatayna kulla nafsin hudaha, waaye kon walakin xaqal qawlu minni la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain. Bu sooboon borom bi subhanahu wa taala, kenn ku nekk maanaa dana la booleeg loo xam ne di sa gindeeku ca lay nekk, waaye nag suñ borom subhanahu wa taala dafa nam mu ne day feesal jahannam. Mu tekki ne wa kullan naqussu alayka min ambaai rusul maa nusabbitu bihi fuaadak. Wa kullan dañ koo nasab ci naqussu, maanaam wa kullu alladi taxtaaju ilayhi min ambaai rusul naqussu alayk. Mbooleem li nga xam ne da nga koo aajowoo ci xibaar yonente yi danañ la ko nettali. Min ambaai rusul, wa kullan naqussu min alayka min ambaai rusul. Min ambaai rusul mooy seeni xibaar ak seenu muñ ci lori seenu nit. Maa loo xam ne nu sabbitu danañu mën a saxal bihi ci moom fu aadaka sab xol. Danañ la ci dolli buñ la ko dee nettali sa yaqiin, ñu gën a tasbit sa xol, mu wóor na ne lépp lu la dal ci saw nit ña la jiitu woon daloon na leen. Lépp luñ la wax ci loola naqari waxoon nañ ko ña la jiitu woon. Maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli min qablik. Bu dee yëjji wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik, daa mel ni gaa ñi atawaasaw bihi, daa mel ni ga maanaam nit ñi dañuy dénkante, bu ngeen amee yonent rek weddi leen ko. Alquran wax na ko, kadalika ma ata alladina min qablihim min rasul illa qaalu saaxirun aw majnun, mu ne atawaasaw bihi. Ñépp nag amul benn yonent bu mas a ñëwal aw nitam lu dul ne ay nitam danañ ko yuuxoo ne ko li ngay wax wéru. Borom bi ne daa mel ne gaa ñi dañ ko doon dénkante, atawaasaw bihi bal hum qawmun, ne déet sax bal hum qawmun taaxuun. Am na beneen barab boo xam ne sama xel cee nekk, yaa xasratan ala al ibad maa yaatihim min rasul illa kaanu bihi yastahzi'un. Beneen barab, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa xaaqa billadina saxiru minhum ma kaanu bihi yastahzi'un. Kon loolu moom ay sunan la maana. Waaye nag nettali gi ñu lay nettali anbiyaaw yi la jiitu woon lañ doon jànkoonteel seen nit, yonent Yàlla Nuuhin lam daj ak fa mujj, Aad ma yónni woon, Huud lam daj ak ila axiri, maanaa Saalix, Luut, ñooñu ñëpp Alquran di la ko nettali, dafa bëgg maanaa ñu mën cee tasbit sa xol, nga xam ne dana la wóor ne lii di la dal am na ñu la jiitu ñoo xam ne daloon na leen. Wa jaaka, ñëwal na la, fi haadihi, ci saar wi, alxaqu, ak dëgg. Wa jaaka, ñëwal na la, fi haadihi, ci saar wi, alxaqu, ak dëgg. Ibnu Abbas loolu la firee fi haadihi. Ñu ne lan moo tax ñu jagleel ko saar wi? Ndax da cee nekk axbaarul anbiya. Anbiya yi tudd nañ ñu bëree bëri, ndegam tudd ñu ñëpp, mbaa ñu bëree bëri tudd leen ci, tudd nañ ci aljannatu wan naar. Am ñu ne boo gisee ñu jagleel saar wi ci ak tudd, mooy loolu feddli la, doonte léppi Alquran dëgg la. Wa jaaka fi haadihi alxaq wa hudan, ak njub la, noonu la am déet. Wa mawizatun, maanaa mawiza la moom Alquran, ak waar la, maanaam luñ mën a waaroo la ci xeet ya nga xam ne ñoo jàlloon ak fa leen Yàlla mujjale, ak xeet ya nga xam ne ñoo fi jiitu woon daan weddi seen yeneen. Wa zikra, ak fàttalee la, lil muminina, ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm borom bi subhanahu wa taala. Wa zikra lil muminin, ndax ñi gëm Yàlla képp ñooy fàttaliku ci alku ña nga xam ne ñoo defoon i bàkkaar, su ko defee ñoom ñu tuub bala ñu alku. Wala ñu ne muminuun yi képp ñooy waaroo buñ leen waaree. Fa zakir fa inna dikra tanfau lmuminin. Lu ko jiitu wa zakir la, fa inna dikra tanfau lmuminin wa dikra lil muminin. Wa qul, te nga wax yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lilladina, ñeel gaa ñi nga xam ne laa yuminuuna, duñ gëm, nee leen i'malu, jëf leen, I'malu, jëf leen tafarlu ci, ala makanatikum, i'malu ala makanatikum mooy ala xaalikum, nii ngeen di jëfe rek bu leen ko bàyyi, nekk leen. Donga ba nga xam ne moom la sëñ daara wala mbooloom donga ma sëñ daara nan nu muy wax ak ñoom sax te fekk digle ga jubluwu ci, maanaa jubluwu ci ne def leen noonu, maanaa xoole leen rek waay, waaw, xoole leen rek waay, kooku duñ ci sukkandiku mu ko bay xoole. Mooy i'malu ma shi'tum, inna i'malu ma shi'tum, loolu tahdid la. Donc boo ko wax xam na lu mu jublu, loo jublu. Kon waxiin woo la suñu borom subhanahu wa taala, i'malu ala makanatikum wa qul i'malu ala makanatikum inna nun tam aamilun. Gannaaw nun mënuñu leen a dévier ba ngeen fekk suñu, yéen tam mënu leen a fexe yéen tam ba dévier nu, maanaam ci liñ nekk ñun. Nun tam inna aamilun, lana amaluna wa lakum amalukum, lana amaluna wa lakum amalukum. Wantadiru, te ngeen xaar, inna nun tam muntadiruuna, dañuy xaar. Waaye ñaari xaar yi bokkut. Fantadiru inni maakum minal muntadirina, suma juumut aat Huud moo ko wax ay nitam, xaar leen, fantadiru inni maakum minal muntadirina, suratul Araf laa nekk, wa ila samuda ca topp. Kooka ay nitam lay waxal, waaye ñaari xaar yi dañoo bokkut. Kuy xaar ndimbalul suñu borom subhanahu wa taala ak kuy xaar mbugalum Yàlla bokkuñ. Inna muntadiruun mi ngi mel ne li wax ci beneen barab, wantadir innahum mun qul yawmal fathi laa yanfa'u alladina kafaru imaanuhum wala hum yunzaruun fa a'rid anhum wantadir innahum muntadirun. Mi ngi noonu. Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Lu mel noonu ay maani yooyu te ñu bokk fu ñuy sotti bari na ci Alxuraan lool. Mu tekki ne walillahi, borom bi subhanahu wa taala dong la ñeel, ndax moo tax ñu jiital maanaa xabar ji. Loolu bokk na ci ilmul balaaxa, ñu jël mubtada mu nekk nakira, ñu laafal ko maanaa li nga xam ne mooy maarifa, ba noppi jël xabar ji jiital ko. Wane ne xaybu samawati wal ardi, maanaam kumpay asamaan ak suuf, lillahi, Yàlla rek ko xam. Walillahi xaybu samawati wal ardi. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah, mooy xaybuhuma wa shahadatuhuma. Walillahi xaybu samawati wal ardi mooy la faddu ci ñaari barab yooyu, muy asamaan ak suuf, lépp lu fi faddu suñu borom subhanahu wa taala moom rek moo ko féetewoo xam ko. Wa ilayhi, ci moom Yàlla dong itam, yurja'u, la ñuy delloo, al amru, mbir ya, kulluhu, yépp, kulluhu, al amru kulluhu yurja'u ilayhi, maanaam mbir yépp ku ci xam menn mbir mu ci génn nga waxe ko, waaye al amru alif ak laam gi moom bàyyiwul menn mbir. Kulluhu jooju itam kenn ku nekk xam li muy jëriñ ci an naxwu. Wa ilayhi, ci moom Yàlla, jiital giñ jiital itam ilayhi jooju nga xam ne mooy maamul mi ci amil bi ba tey kadaalika day wane ne mbir yëpp amu ci lenn lu ñu war a delloo ci mbindeef, lépp ci Yàlla lañ ko war a delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko ci benn xadis mu naan suñ borom nee na xëy na bokk xëy na nekk ci sama jaam ñi mu'minun bii wa kaafirun bii. Daan ne ki nga xam ne damaa gëm mooy ko ne mutir naa, ka weddi mooy ko ne mutir naa bi naw i fulaan. Nu ngi xadis ba, maanaam xam nga ceebo yi mag ñi dañ ci daan xamtoo, masalan bu tawee ba baax ñu ne ceebo sàngama fenkoon, kon léegi taw ba ñu ngi ko wéer ca ceebo ba. Sallallahu alayhi wasallam ne ka nga xam ne mooy ka gëm Yàlla mooy ko ne mutir naa bi fadlillahi wa bi rahmatihi, waaye gisul asbaab yi. Asbaab yi moom mooy ci dalay day tax doo mën a àgg ci ki nga xam ne mooy musabbib bi. Kon wa ilayhi, ci moom Yàlla, yurja'ul amru kullu, loolu la ñu wax yonent sallallahu alayhi wasallam, laysa laka min al amri shay. Dellu waxaat ko ne ko ci beneen barab suñu borom wax ne bal lillahi al amru jami'an. Ci kadalika arsalnaka fi ummatin qad xalat min qabliha umamun litatluwa alayhim alladi awxayna ilayka wa hum yakfuruna bi rahman qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab walaw anna qur'anan suyyirat, noonu la, bihil jibalu aw quti'a bihil ardu aw kullima bihil mata, bal lillahi al amru jami'an. Kon wa ilayhi, ci moom Yàlla, yurja'ul amru kulluhu, mbir yëpp ci Yàlla lañ koy dellu. Fa'budhu, na nga ko jaamu moom Yàlla, yow yonente bi alayhi salatu wasalaam, wa tawakkal alayhi, te nga sukkandiku ci moom. Fa'budhu wa tawakkal alayhi, xam nga lu muy tolloo la? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu mooy lan? Fa'budhu. Wa iyyaka nasta'in mooy lan? At tawakkul. Tawakkul ak isti'aana ñoo bokk mel maana, waaye des na ataf dara ci loo xam ne dara len na, ndax tawakkul naw'un min al ibada, pàcc la, ab juzu la min al ibada. Kon bu ñu ne fa'budhu, mel na ne dugaloon na mboolem loo xam ne xeetu ibada la, te tawakkul a nga woon ci biir, waaye kon nañ koo seppiwaat ngir wane ne daa bokk ci ponk yi gën a rëy ci jaamu Yàlla, muy tawakkul, muy sukkandiku ci borom bi subhanahu wa taala. Kon fa'budhu, na nga ko jaamu, Wa tawakkal alay. Ibnu Qayyim daa wax ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fihi al-jam'u wal farq, wa iyyaka nasta'in fihi al-jam'u wal farq. Nee na iyyaka na'budu fihi al-jam'iyya, ndax ki ngay jaamu ko ñaar la wala ñett? Kenn. Kon foofu ci boo xoolee ci itibaar boobu, kon jam'iya ngi foofu. Waaye iyyaka na'budu itam, li ngay jaamoo Yàlla du caagi ne julli dong la, woor mi ngi fi, azaka mi ngi fi, kon tafriq am na fi, kon jaamu Yàlla yi du benn. Kon iyyaka na'budu ab pàcc la boo xam ne, ab pàcc la boo xam ne iyyaka na'budu pàcc la boo xam ne mën nga cee génne jamu, mën nga cee génne farq. Jamu gi mooy yow dong la ñuy jaam, waaye farq gi itam mooy liñ lay jaamoo du lenn, ay yëf yu bëree bëri la. Lii nuy def mën naa dugg ci biir cadre jaamu Yàlla insha Allahu taala, ak leneen ak leneen. Wa iyyaka nasta'in itam foofu ba tey loolu am na fi, ndax kenn képp la ñuy dimbali ko, wa in bi xayri ista'anta la tu'an, kenn rek la ñuy dimbali ko. Kookee ñuy dimbali ko nag, yiñ koy dimbali ko moom du yem, ndax léeg-léeg damay waaye dugg ci menn mbir di ko dimbali ko, su loola sottee may duggaat ci meneen mbir di ko dimbali ko, ba loola ma duggaat ci meneen di ko dimbali ko. Kon yi ma koy dimbali ko yu bëree bëri la, waaye nag moom dong laay seet nag di ko dimbali ko. Du ma ko dimbali ko mbindeef, ndax xam naa ne mbindeef maanaam ak néew dooleem àgg na ci na ko Yàlla bind rek. Ñépp ci sun Borom subhanahu wa taala lañ war di dellu. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Wa ma rabbuka, déet sa borom, bi gaafilin muy aji sàggan, amma taamaluuna, ci li nga xam ne moom ngeen di jëf. Men mbokk moo waxoon aay boobu, nee na ma doyoon na sëkk ci Alxuraan, mooy Yàlla sàgganut ci li ngeen di jëf. Ñun àddina liñ fi def lépp ay jëf la. Boo waxee aw ab cëroo ko def muy aw làmmiñ, boo jëfee ci yeneen cër yi ci des ab jëf, jëf jooju nag ndegam Yàlla amu ci xafla, lépp mi ngi koy bàyyi xel, te bis dana ñaan mu fay la ko. Maanaam zalik mooy loolu doyoon na sëkk ci ab jullit def liñ ko war def, li mu war a def. Wa ma rabbuka bi gaafilin amma taamaluun. Tawakkul jooju buntu la boo xam ne buntu bu yaatoo yaatoo la. Boo duggee ci téere Madaarij bi, mi ngi ko boole waale ci biir manazil yi nga xam ne ab jaam du am Yàlla mukk te jaarut ci buntu boobu nga xam ne mooy tawakkul, wakiirlu ci Borom bi subhanahu wa taala. La ci aju ci wàllu ay maani nag, kooku ay tafsilaat la yoo xam ne yeneen téere yi ko gën da leeral. Foofu la saar wi ñu doon jàng yam, muy suuratu Huud. Bu ëllëgee ak jàmm insha Allahu taala noo ngi war a dugg saar woo xam ne damay wax ne xisay Alquran yëpp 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 a neex, waaye ci sama gis-gis man, maanaam yama ca dàqal ca la bokk, bu fekkee sañis naa ko lool, lépp ngi ci biir, muy xisatu Yusuf. Moom dong la Yàlla masa ber di ko nettali, di ko nettali, di ko nettali, jaar ca, jaar ca, jaar ca, jaar ca, maanaam bayiwut ba nam jeex. Yi des yëpp day corfati fii, demati ba yàgg mu nettaliwaat fële. Su nettalee fii lu matut, su nettalee fii lu matut, dem fële mottali ko. Bu fekkee ne foofu matawu, mu demaat feneen mottali ko. Waaye fii moom maanaa defe naa suratu Yusuf jafe na lool nga gisaat ci yeneen saar biñ ci noppee ba pare, biñ ko nettalee nga di fekkaat ci yeneen saar ñu cee waxaat leneen lu ci dul walaqad jaakum Yusuf min qablu bil bayinat fama ziltum fi shakki mimma jaakum bi hatta ida halaka qultum la yab'ath Allah. Foofu rek laa gisaat mu waxaat foofu, te tur Yusuf rek la tudd foofu, muy mu'minu aali Firawna bi mu wax ak ay nitam. Waaye ci dul loolu moom xissa bi ci moom li ci nekk ci ay fawaid ci loo xam ne.